Wi Ñi commenté en attendant.
Jërëjëf. Ma jëlaat quelques, voilà, numéro bi 76 76 158 05 92.
Bu fekkee am na
Ñu baalu, parenthèse ci baax, parfois ñu jël yaa Moussa mu dégtal ñu la situation, ndax évolution la, mun ñu taxaw rek stagné ci benn place. Faaw ñu évoluer, jël information en temps réel di leen ko jox. Alors mu jël keneen mu jox ñu ko xalaatam. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, bonjour.
Bonjour sëñ bi, ziar naa la.
Ça va bien, vous allez bien?
Ça va, alhamdulilah, yaa ngi ci jàmm?
Oui, ça va, alhamdoulilah. Je viens de voir vraiment et une mauvaise nouvelle là. Que et je sais pas, Mansour Faye a été libéré. Moi, ce que j'ai à dire, la justice et Mansour Faye et les Madiambal Diagne, ce sont des amis. Cette justice est en train de faire pour que ces gens-là prennent la fuite. Il y a pas d'autre chose. Cette justice sénégalaise-là est en train de faire ça, ça c'est la justice de Macky Sall. Il est en train de faire pour que tous ces gens-là prennent la fuite. Ils sont en train de foutre la population. Il n'y a pas d'autre chose là-bas.
Ah bon?
Il n'y a pas d'autre chose à gagner là-bas. Cette justice-là, il faut changer. Diomaye et Ousmane, ils n'ont qu'à faire tout pour changer cette justice-là. Sinon, ces gens-là vont prendre toute la fuite là, ils vont partir. C'est fini, c'est ce que je veux vous dire. Merci beaucoup.
Ok, vite fait, vite fait, une information à chaud, hein. Donc Bougar Diouf mi ñu libéré sànq parce que dafa purgé li nga xamante ne mooy peine un mois bi, def na sa première réaction. Donc ñu dégtal leen ko à chaud. Bougar Diouf qui fait sa première réaction, mbokk internet yi ñu seetaan sur Sénégal 7, nee na: la liberté ne se négocie pas, elle s'arrache. Merci, merci de tous vos messages et prières. Je suis libre de tout mouvement avec beaucoup d'informations. Kon mbokk yi, Bougar jàpp na ni maanaam li nga xamante ni moom mooy jàmm, muy liberté, li nga xamante ni moom mooy génn gi mu génn tey jii nii ci kaso bi, doonul loo xam ne dañ koy négocier, lu ñuy foqati la. Et que tamit mi ngi remercier, di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni yónnee woon nañ ko message di ko dooleel ci épreuve bi, ak it ñi nga xamante ni ñu ngi ko doon ñaanal. Et tamit jàpp na ne fi mu ne ni féex na, libre na ci mboolem li nga xamante ni moom mooy mouvement. Waaye nag lam ci teg, Bachir, moo ci doy waar. Nee na avec beaucoup d'informations. Yan information la nar a doon?
Dañ ko xaar, incha Allah.
Peut-être dans les minutes, dans les jours wala dans les prochaines heures, dinañ xam yooyu information lan la. Kon mbokk yi, xibaar gi mooy Bougar, ginnaaw bi ñu ko libéré après un mois de détention fële ca Rebeuss, génn na def réaction bii nga xamante ni nag à chaud, ñu daal dañ koy dégtal en exclusivité.
Jërëjëf.
Kon mu tukkee ci moom. Kon Djily Mbaye, xibaar gaa ngi noonu. Bougar Diouf def na réaction, jàpp na ni daal doonu lu ni négocier muy liberté bi.
Am na solo.
Et que tamit nee na dëxëñ na ay information Xam naa taskatu xibaar nga, taskat xibaar la te ñun moom dañoo xër ci am kumpo xibaar.
yu mu war a joxe, ñu ngi koy xaar. Yàkkamti naa ko jot, voilà.
Donc ma bàyyi la nga jël.
Jërëjëf, voilà, ñu jël benn internet comme ligne bi tey ñoo ko moom, yaa Moussa. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ziar naa la.
Waaw, naka yitee?
Sant bu baax a baax.
Yéen ci jàmm?
Alhamdulilah, yaa ngi Sénégal 7. Alors tey, waaw, Mansour Faye libéré, ban jàng nga ci am?
Ah waaw, Mansour Faye, ah ñun de moom dañ koy rafetlu rek. Parce que tamit ñoom comme ñoom ñoo ko jàppoon. Ñoom ñoo doon ko ba xool leen ba mu neex ne ñu ne mën nañ koo may liberté provisoire. Ah léegi loolu dañuy def lu du ànd ci rek. C'est que ñi nga gis ñuy woote ñu bëri ñaan du ma reer rek, danaa ndékkee, du ma ndékkee, ñu am déception yi. Xam nga ñoom lan mooy seen problème?
Waaw.
Maanaam gars yi dañ leen a gëmloo ne leen ay ñoom Mansour Faye, ñeneen ak ñeneen ñëpp ay sàcc la. Nga xaw a baax li ma la wax. Maanaam loolu lañ ko dugal seen bopp yi. Moo tax fu mu toll nii kuñ ci may liberté provisoire wala ñu bàyyi la nga dem rek mu def la problème. Te ka su affaire bi demeewul noonu, ñoom dañ leen a jiiñ rek, mais kenn waxul la leen ñoom ñoo def. Mais Sénégalais yi bëri pour ñoom Mansour Faye ñoo sàcc alalu réew mi ak ñoom Farba ak ñeneen ak ñeneen. Parce que loolu lañ gëmloo seen bopp yi. Loolu mooy problème, moo tax kuñ ci may liberté provisoire rek da ngay am déception. Loolu mooy problème, mais ñoom comme ñoom ñoo ko xooloon jàpp ko, ñoo ko xool may ko liberté provisoire. Loolu amul problème. Na toog déglu rek, moom na dem këram jàpp ci yàlla toog déglu.
Jàpp nga ni justice bi ni muy doxee, tempo bi baax na?
Ah.
Justice bi ni muy doxee, jàpp nga ni mi ngi ci yoon bu baax quand même wala?
Ah waaw, mais quand même ñoom ñoo ko jàppoon. Ñoom ñoo xooloon ba na Mansour Faye lii leen koy toppee. Ñoom ñoo demaat ba ci biir noonu léegi dañ koy may liberté provisoire. Ñun loolu amul lenn loon cey wax.
Jërëjëf.
Mais ñiy woote ñi man laa di am déception, ñooñu laay wax ne maanaam ñoom dañ leen a gëmloo ne leen ñii dañoo sàcc. Te affaire bi demewul noonu. Maanaam ñoom kenn waxul parce que atteegul leen. Ku kon attewul na yaa def nan lan lay jiiñee ne yow yaa sàcc?
Jërëjëf.
Ah, loolu mooy problème bi.
Jërëjëf, am na solo.
Te yaa Moussa mu ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg, mon frère.
Waaw, damaa bëgg nga wax sëñ Saliou Gueye.
Waaw.
Problème milliards yi mu doon wax ne moom la Farba joxe, na koo leeral.
Kon baax na, loolu yëpp bu leen ci am lu leen ci danañ ci dikkaat incha allah. Incha allahu rabbi, mon frère, danañ ci dikk bu soobee yàlla.
Ñu toog bu yàq deru ñii ñi rek.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Bachir, jëlal ki ci topp ndax internet yi ñoom ñoom moom ligne bi. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, mon frère.
Sénégal 7.
Sénégal 7 la, ñu ngi leen nuyu, nga wax ñu fooy ñu woowee ak tur wi.
Man maa ngi leen di woowee département de Podor.
Macha Allah.
Arrondissement de Kaskas.
Macha Allah.
Ci commune de Madina Ndiathbé Walalde.
Ok, alors donc ñu bëgg la bàyyi nga wax ñu sa njàngat ci xibaar gi ñu jot bésu tey jii.
Sénégal.
Au bord du fleuve Sénégal, exactement. Donc l'information concernant la liberté provisoire de Mansour Faye tey, lan moo ci sa njàngat?
Oui, c'est tout à fait normal, vraiment kontaan nañ ci lool. C'est une bonne chose. Et puis voilà quoi, loolu rek laa ci amoon commentaire. Mais lu ci des nag, man dama bëggoon wax ci affaire fleuve Sénégal bi quoi. Ndox mi mu ngi fii, ça dépasse les bornes. Ba léegi gisuñu état. Waaye gisuñu fi benn autorité. Comme l'année passée rek. Fii moom ndox maa ngi walaangaan fépp. Waaw, ndox mi mu ngi dugg ci kër yi. Bâtiment yi ñu ngi daanu. Xam nga, donc gisuñu fi benn autorité, personne, personne. Personne. Donc lu ñuy ñaan daal mooy autorité yi nañ jóg ci loolu.
Jërëjëf.
Moo gën topp affaire justice bi, affaire mbica mbaaloo bi, vraiment vraiment ça intéresse pas les Sénégalais.
Jërëjëf, message bi na ak incha Allah, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Am na solo.
Waaw, defe naa autorité yaa ngi seetaan, du ñàkk dinañ bàyyi xel seen doléance. C'est ça aussi l'importance des appels des Sénégalais. Mais bu ñu mën a interpeller autorité, wax seen xalaat.
foo mën a nekk rek
Kon du ñu tay Bachir, Sénégal 7 dina seen wet saa su ne. Ma bàyyi la nga jël mbokk moom, Bachir.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu sant bu baax, Sénégal 7 di la dalal.
Waaw, Serigne Ahmad Lo la. Maa ngi leen di nuyu, leen ziar yéen ñëpp.
Sant bu baax. Alors tey gis nga information bi, amaana en tant que sénégalais, Mansour Faye libéré nañ ko, ban jàng nga ci am?
Waaw, man moom sincèrement loolu dama koy naqarlu. Aw ma ci lu ma gënal, aw ma ci lu ma neex. Dëgg Yàlla.
Lu waral naqar bi?
Waaw, li tax loolu mooy man dama jàpp ne justice Sénégal am na problème. Parce que boo xoolee ñu jàpp ci kaso bi bëri na. Ay milliers de personnes ñoo fi nekk. Am na ñoo xam ne envoyé xaalis, ngir envoyé la xaalis, donc nga jël ko. Donc su leen leen tëjee ay ati at wala ay weeri weer. Am na ñoo xam ne dañ leen a jiiñ ba léegi atteeguñ leen. Man ngi jël ay milliers de personnes ñoo xam ne tey ñu ngi ci kaso bi. Ñoo xam ne tey kenn atteegu leen, parce que la moo tax am na ñoo xam ne seen dossier dafa réer. Am na ñoo xam ne jamonoy Abdoulaye Wade ba léegi ñu ngi ci kaso bi. Am na ñoo xam ne jamonoy Macky Sall ba léegi ñu ngi ci kaso bi, kenn atteegu leen. Donc nit bu ñëwee kon nga jiite woon lu mel ne benn ministère bi nga jiite woon, ñu gis ay luubal yoo fi def ci wàllu ci jamono Covid bi ak yeneen ak yeneen naat yoo xam ne am na. Bi jamono bi nga nekkee ministre, gis nga ay émission yoo xam ne da nga ko def, nga toog ay journalistes yi wax la ci benn affaire boo xam ne da nga ko def, nga wax leen ne leen kooku ku ma ci wax dara ma porte plainte parce que nangam ay rapport épinglé la. Kon jàpp naa ne kon kooku bu ñu ko jàppee dugal ko ci kaso bi, wala ñu koo bàyyi, danoo waroon bàyyi ba atte ko ba pare doo ko war a mën a bàyyi. Bu fekkente ne bi nga ko doon jiiñ am na ñoo xam ne am na amul, nga bàyyi ko. Donc loolu moo war a am. Waaye man gisuma ne nga sàcc ay milliards wala ñu jiiñ la ay milliards néew mën a moo def, waaye koo xam ne dañ lay jiiñ ay milliards, du ay millions, du 10 000, du 20 000.